Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi topp seen bi di Ndiaye Production. Ñi leen nuyu baax, di leen siyaar te di leen jaajëfal. Mu mel ni rek ni comme ni ngeen ko xamee ci actualité politique yi gën a fës ci fii ci réew mi di Sénégal, bokk na ci nag législative yi nga xam ni moom la ñu dëkkmal mu war a am le 17 novembre. Waaye bi ci gën a fës nag ci actualité yi muy kii di Bougane Gueye Dany doon jàkkaarloog démb juge ba fële ca tribunal bu Tambacounda, ginnaaw ba mu amee jafe-jafe ca yoonu Bakel wa. Moom mi di Bougane Gueye Dany nga xam ni waa Bakel ndox ma duggoon seeni kër, jafe-jafe yañ amoon ba ñu bari génn, président nekkoon fa doon yóbbu ay dund ak i ndimbal. Moom mii di Bougane Gueye Dany tamit àndoon ak ay militant am ak ay soppeem, dajale woon moom it ay dundam ni da koy yóbbu foofee ca Bakel ngir dimbali sinistré ya fa nekk. Waaye gis ngeen la ca xewoon ca yoonu Bakel ba mu amoon jafe-jafe ba ñu arrêté woon ko. Ginnaaw loolu bi mu defee ca prison boobee di nekk ca Tambacounda ay fan, démb mu doon jàkkaarloog nag juge bi ca tribunal bu Tambacounda. Mu mel ni nag jàkkaarloo ak juge bi ci ay waxtu yu bare bare. Ginnaaw nag bi mu jëlee ay avocat, ñu gën caa ràññe kii di maître El Hadji Diouf. Mel ni rek ni waxtu yu bare bare bari la woon, ndax daanaka ci suba gi ba ci guddi gi yépp moom mii di Bougane Gueye Dany jiite Gëm Sa Bopp mu jàkkaarloog juge ba, ñu doon ko àtte laaj ci loole mu defoon ca yoonu Bakel ba. Ci biir loolu nag ñu demee ba guddi lool ci lañ ko mujj libéré. Moom mii di Bougane Gueye Dany, un mois sursis lañ ko tëj ak amende 100 000 francs. Mu mel ni un mois yu dul tëdd la, waaye amende nañ ko 20 000. Mu mel ni rek ni biñ ko bàyyee, andi jàmm yeeg xarit yeeg soppe yi nga xam ni fa la ñu yendu ñëw nañ accueillir ko, dalal ko. Ñu gën cee ràññee nag Sidiki Kaba. Mu mel ni taxaw na ko taxaw bu am solo. Moom mii di Bougane Gueye Dany wax na ko ci interview bi mu doon def ginnaaw bi ñu ko bàyyee. Nee na moom di Sidiki Kaba taxaw na ko fa, fekk ko fa, doon koy indi ay teraanga ak la ca aju. Mu mel ni rek ni kii di Barthélémy Dias tamit yëkkati na ay kàddu rafetlu ba biñ ko bàyyi, sargalaat suñu justice wu réew di Sénégal, daal di wax ni suñu campagne sax ci électoral bi daal ci suñu campagne sax ci législative yi tardé woon na, waaye kii di Bougane téye biñ ko téye woon moo taxoon. Waaye nee na dinañ tàmbali ñoom it seen campagne foofee ca commune Tambacounda ngir rek wotali ci relative yi war a am le 17 novembre. Mu mel ni mi ngi noonu. Xam naa Bougane Gueye Dany incha Allah dana ànd ak coalition bi mu bokk ngir tàmbali seen campagne nag, ngir rek am ay majorité foofee ci Assemblée nationale le 17 novembre. Mi ngi noonu. Mu mel ni loolu moo gënoon a fës ci actualité yi jëm ci réew mi ci wàllu politique ak la ca aju. Di leen wax ni rek ni bu leen di fàtte di abonné ak partager, bës cloche notification bi ngir rek vidéo bu ñu def ngeen mën caa jot. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.